Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngeen seen journal après ndogu li, ñu ngi ñëw léegi. Dikkati ngeen waa Daado, yow nga ne loo bëgg sax?
Ñu xëyee nopp éléphant dafa nekkoon sama xel.
Fu may jëlee nopp ñay?
Seeraas.
Loolu kese.
Jeex na.
Waa jógee.
Ndax mu tax fonde gaaw a rees? Booy xëdd fonde, booy nelaw fonde nelaw lay bañ.
Àndul ak moom.
Booy nelaw muy rees.
Sa neex yow.
Non billaay, xiif ah, xiif xiif vrai jaam la quoi. Moo tax kenn du ko tuddee sa doom xiif.
Ku ko def ñu tëj la.
C'est pas possible.
Kaay ñu ndogu.
Bon appétit. Waaye defal nànk.
Kii laa tudde jali bu ñuul. Mburu mooma tudde ko góor ñaari conco xonq te du naar bari ñaas te du bambara, biir bi ñam la, biti bi ñam la, foo xàmp jàll.
Moom lan lay bañ?
Kii poson rek lay bañ mbaa asib boo ci defee nen mayonnaise ndambe akara pastel mbaa fii riir lépp day dem. Noo sant yow?
Biyaay yow nag.
Man Mbañ Jóob Mbaaco.
Serigne Ousmane.
Ku ci déggante ak man barke Cheikhou Tidiane Chérif ngay xëy di jaay te wàccoog 100 000 bu ma géndaatee sama sorti neel kii day fen.
Da ngay fen.
Ferme-moi.
On a fait son fermement.
Timi.
Mën naa def façon erreur bu nekk ci sama àdduna, waaye tëdd ak xiif juste pour wane ni dama mer, non jamais.
Ak lan?
Man dofee naa lu nekk nag, mais xeex foo xam ne amul kenn ku ñu mën a àtte, non jamais.
Wóorul sax. Ñànku yow jox ma sa numéro.
Ventula.
Waaw.
Kalando.
Pays.
Je suis père.
Clando.
Waaw.
Sa numéro laa wax de.
Numéro ñànku la di.
Indicatif bi ama jaaxal fii.
Indicatif yëmbal laa la jox af boo wootee di nga jot yaa yëmbal ñu tegtal fi ma dëkk.
Pawlish yow looy far di lekk?
Raket Zina te Ouzin li mu sol wóorul tey dafa jiital jiin xam nga affaire yu benn.
Bàyyil Ouzin te wuyu ñu.
Ma énervé rek ci énervant jiin bi rek.
Dof nga.
Pawlish bàyyi ko nga correct.
Bu ma correcté damay xewi.
Mu ni.
Barke alxuraan. Waaw.
Maa ko moom. Ba ma neexee dina jiin.
Ouzin bu ko tontu.
Maa ngi dëkk Yoff 10 ans. Musuma gént.
Mais ku dul gént est-ce que am na sax?
Wallahi. Ouzin bu dëkkee sama ginnaaw kër ba tey ay golo laay gént, ay gaynde, ay jaan. Am kii la.
Loo daan gént nga ne?
Ay jaan. Ay Burkina Faso, man musuma gént Burkina Faso.
Ak lan?
Ay ndox omo, man nit bu sa gént ndox omo buy fuur rek jëmale yéen na la.
Waa Moussa, yan activité nga daan def te léegi doo ko mën a def ak weeru koor bi?
Instant bi nii iri.
Mu ni.
Ah yàlla kay nee na weeru koor gi lépp lu baax nañ ko si def kay, iri kay bokku si. Loolu moo nekkoon sama activité mais instant bàyyi naa ko.
Kon tëj nga saison.
Am naa lu ma métti waaye tëjuma saison.
Aziz yow lan nga daan am si sàcc?
Sàcc am naa ci ñaari terrain. Tamit am naa ci ñaari bitik yoo xamante ne damay dóor ñëw chargé bitik bi.
Subhanallah.
Ma jënd ji dara damay dóor bitigu jàmbur ñëw chargé ko sama. Ndeysaan sama jigéen ju baax ji Ndey Coro mook chérim Àjjana maa ngi leen di gërëm, ñoom ñaar ñëpp ay sàcc lañ.
Couple sàcceur la.
Ñaar ñoo dañoo bëggante nag ndeysaan.
Naka prison neexoon na.
Yow yaa ma yóbbuwoon prison.
Ko ñëw dañ laa tëjoon foofu.
Waa léegi foo jëm?
Fee laa doon dem safara.
Fan?
Safara ñu demaale. Foo jëm?
Man arjana.
Waaw baax na, de toute façon man ak yow dinañ tasante.
Mukk kay. Sama gaay ba suba incha allah, même chaîne même fréquence, amul changé. Abonné leen te ba zem.